Complot boo xam ni def nañ ko ci jeune boo xam ni dafa nekk ci yoonam. War nga xam ni loolu metti na ci tuuma, ci loo xam ni ni mu ko expliqué, ni ko ñeneen expliqué, bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ni jógee na kër docteur wala li ngeen leneen ak leneen li jógee gendarmerie, liñ ci am, loolu yëpp di nuru ni mbir mi am na lu ci leerul. Mais est-ce que jàppaloo ni loolu lu ñaaw la, bu fekkee noonu la demee, jóge ci yéen jëm ci moom, ci ay pexeel ko?
Waaw, man am naa firnde ni du ay tuuma. Man am naa firnde ni du complot. Am naa ngëm-ngëmu ni bu doon ay tuuma la, man duma ci wax parce que jommale naa sama bopp lool.
Waaw.
Donc du ay tuuma.
Non, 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 da nga ni am ngay firnde yu lay wan ni du ay tuuma.
Waaw. Non, xam nga da nga ni complot la, ma ne la man am naa firnde ni du complot, ndax ay tuuma la. Bon, firnde yi ma ci am, malheureusement du man maay yoon, mais yoon mooy après indi ay firnde. Papa Ngagne, loolu li ci am, bu fekkee ni que luñ ko sosal la, wax dëgg Yàlla tooñ nañ ko ba ca kanamu Yàlla. Te man bu ma ci amoon toqatal soupçon ni que luñ ko tuumal la, du ma ci toog di ci wax, moo ko def. Mais da ngeen di nangu ni nawleem nit jigéen moo ko tuumaal. Da ngeen di nangu ni moom moo génn këram, sol capuchon, taal otoom di fa dem.
Am na ci sañ-sañ.
Am na, c'est-à-dire c'est que même loolu il faut que nit ñi leeral ko. Du dem ay Sweet Beauté mooy délit. Ah, kum neex nga dem fa. Fii réew mi charia tënku ko. Kum neex nga dem fa, kum neex nga dem maase wu ji 20 fois ci journée bi, yoon maye na ko. Li yoon mayewul mooy nga fekk jigéen sàkku ko ci barabu liggéeyam ak ci benn barab bu mu nekk. Jigéen ko tuumaal, ndax am na wala amul, yoon lañ ko fay waxee. Mais moom ni mu ko waxee, xëy ni dañ maa complot, loolu moo dul ngor, parce que ragg sab der teg ko ci sa bakkan kese ba ay nit faatu ci, loolu méngoowul ak moom li muy woote. Encore une fois, dem Sweet Beauté du délit. Encore une fois, am coro du délit. Encore une fois, def dund sa am nit ku nekk am na droit dund sa vie privée, mais moom de façon volontaire moo ko jëlee ci privé yóbbu ko ci public, ni dañ maa bëgg a faagaagal. Kenn faagaagalu ko, moom moo faagaagal boppam. Kenn tooñu ko, moom moo tooñ boppam.
D'accord. Monsieur le ministre, yaakaar nga bu ñu ko tënkoon ci scénario, ni mu demee, ni Adji Sarr waxee, ni gynécologue bi waxee, ni enquête yi gendarmerie waxee, ni ñu ci tuddee, comment dirais-je encore, kenn koo xam ni doom la ci responsable Benno Bokk Yaakaar muy Maodo Malick Mbaye, est-ce que yaakaar nga loolu du teyal xetul nit ñi que ni lii politique moo ci nekk, complot moo ci nekk?
Papa Ngagne, nan la ci politique mën a nekkee?
Mais nitu politique.
Waaw, mais déglu ma, waaw, nitu politique kay fépp la am. Fii sax TFM, ci biir équipe technique bi am na ñuy politique, am na ñu bokk PS, am na ñu bokk militant, am na ñu bokk fekkee ma ci boole, am ñu bokk PDS, am ñu bokk PASTEF.
Am ñu bokkul fenn aussi.
Am na ñu bokkul fenn, waaw.
Ok.
Seen choix la. Mais li am mooy nee naa la ci coobare boppam lay génne këram, sol capuchon.
Ah non, loolu wax nga ko, mais dama la wax leneen loo xam ne tam loolu noo ko ci mën a dindee?
Mais mani la
Noo mën a dindee complot ci loolu?
Déedéet, nan ngay dindee ci complot ci magum jëmm ñëw dugg ci salle, summeeku ba set, dugg ci jacuzzi, def la muy def, génn dem ñibbi? Ana complot bi? Pourquoi nga war a gëm moom li mu wax, gëmoo li Adji Sarr wax? Ku ci nekk am na ci droit.
Non, Adji Sarr li mu wax dafa may PV yu ko weddi.
Ban PV?
Mais li ma la wax nii léegi
Waaye déedéet, nee naa la encore une fois, ñoom yow fii nit toog na fi nii sax daan ni woy, ah nee nañ am nañ ADN am xaw ma lan, mais ADN da ngeen xam ni que dañ mën nañ tufli na fii, may na deretam fii, mën nañ jël fii. Dañuy seetaan film di wax, ay film la ñuy dem toog seetaan di wax. Loolu commencé nay dañ.
Tey amul sénégalais bu desee am xel bu xamul, parce que leneen dina feeñ, leneen dina gis nga. Bu fekkoon complot la rek, ah, procureur day def comme ni mu def Aliou Sall, def appel à témoin, xool. Du complot, jegewul complot. Yëfi diggante ñaari nit la, nañ dem lijjanti ko tribunal. Bu fekkee sànq am na ci, moom moo sànq boppam. Kenn sànq ko parce que kenn complot wu ko, amul kenn ku ko complot. Moom moo ko defal boppam.
Voilà, jërëjëf monsieur le ministre Mame Mbaye Niang, ma gërëm la bu baax.
Jërëjëf.
Di apprécier encore une fois di la recevoir ci plateau Faram Facce. Ma bàyyi la nga passer message bi nga xam ne bëgg nga ko def.
Waaw, di la remercier.
Merci beaucoup.
Di tamit remercier ñi doon seetaan, di jéggalu bu fekkee kàddu yi am na ci yenn yu ñagas. Yow moom, wax ak yow yenn saa da ngay xëcc nit ki ba ci ay retranche, ay dernier position. Bon, tamit loolu moo ñu fi indi, di rafetlu liggéey bi, di ñaan rek réew mi ñu teg ko ci dal ak dëgg, ñu bàyyi yàqante bi, ci xam ni lu nit def tey, bés dina ñëw dinañ ko ci àtte. Ah, ñu fàttaliku ni que duñ ay américain, utu ñu doon ay français, utu ñu doon ay japonais. Ñun ay sénégalais lañ, dañoo war a des nekk ay sénégalais. Lii am ci yeneen dëkk yi bañ jàpp ne ko liberté, mën naa bañ a doon liberté fii nii, parce que dañoo am worma, dañoo am cër, dafa am lu ñu gëm. Dëkk yooyu tamit ñu nangul leen ñoom li ñu gëm, mais ñoom tamit ñu leen di ñaan ñun ñu nangul ñu lu ñu gëm. Mais ñu fexe ba dundin bi ñu teg ko ci dëgg ak respect, ñu bañ a naxaate. Fii mënuñu jël Papa Ngagne stigmatiser ko ni Papa Ngagne lii la, Mame Mbaye lii la. Ñun ñëpp benn lañ. Réew mi li ko ŋànk mooy comme li ma la wax sànq, code de la famille bi sax, pour ñu am ko dañoo waxtaan ba juboo, te kenn mënul sikk sàkk xam-xamu ñoom maam Abdou ci yoonu Yàlla. Donc li ci nekk ak yi ci am ak yëf yi ni mu tëddoo, defe naa ni buñ ko sàmmee, fexe ba dara du ci changé, defe naa yu bari yu nit ñi ragal du am. Ca jàpp nag ni que xeex bi c'est antérieur, ñi ngi nekk di nangu yoo xam ni day yàq jikkoy suba. Njàng mi li ko yàq bokk na ci li ñu droit yi ñu jox élève ca primaire ba mu ñeme maître am. Yooyu ay nit ñoo ko fiy xeex, ay association, ca bu coow li ne këtt ni jonn, ñoom ñëpp ñu daw. Donc yooyu nañ ci bàyyi xel. Ñun bëgg nañ développement, soxla nañ développement, mais wax dëgg Yàlla man de bokkuma ci, xam naa ni président comme man lay xalaate, bokkuñu ci ñi nga xam ni dañoo bëgg a évoluer ba mel ni tubaab bi ci jikko ak ci leneen. Bëgg nañ développement, bëgg nañ améliorer suñu ni ñuy dunde, mais bëgg nañ dese tamit suñu ngëm-ngëm ak suñu culture ak suñu Suñu
Jërëjëf. Merci beaucoup, jërëjëf Mame Mbaye Niang, ma dellu gërëm la bu baax. Ni nga ko waxee ci début bi, c'est vrai que yàgg nañu di amlante ci émission. Mu nekk loo xam ni vraiment mosul compliqué, wax dëgg Yàlla. Loolu ñu ngi koy apprécier bu baax. Di la encourager, di la féliciter aussi ci sa taxawaay. Kon mbokk yi, mu nekkoon seen émission Faram Facce ak Télévision Futurs Médias. Ñu leen di gërëm mbokk yi, di gërëm itam suma naataango Chérif Dia. Jàppale na ma bu baax ci coordination émission bi. Chérif, maa ngi koy remercier, di remercier aussi la régie, di leen jox rendez-vous incha Allah àllarba bële di ñëw.